Ñu ngi leen di gërëm parce que xalaatuñu woon ni dinañu am teeru bu mel nii fii ci Dialokoto. Di jéggalu tamit ci temps bu gàtt bi, parce que ñëpp xam ngeen ni ñu ngi xaar fële ci Kédougou, waroon nañ fa nekk depuis 2 heures. Waaye di leen féliciter, commencé ci seen coordonnateur Mamadou Aliou Wone ci liggéey bu rafet bi mu def fii. Wax ji du gudd, élection la ñu jëm. Yéen ñëpp xam ngeen ni benn bulletin moo fi am. Waa Dialokoto, est-ce que yéen bëgg ngeen Macky Sall defaat fi troisième mandat? Est-ce que bëgg ngeen fitna bi jeex Sénégal? Est-ce que bëgg ngeen dund bi wàññeeku? Est-ce que bëgg ngeen mbay mi dox? Du 2024 la ñuy régler loolu yëpp, 2021 bii la. Ñu ngi commencé ci ñu jëlee Assemblée nationale ci loxo Macky Sall. Kon ñoom dinañu toog ba desul lu dul suba la wala gannaaw suba la élection, ñu ñëw ci dëkk yi. Xam nga loolu mënatuñ ko def Dakar, mënatuñ ko def Saint-Louis, mënatuñ ko def Mbacké, waaye dañuy dem ci dëkku kaw gi. Su desee 2 fan ci élection bi, ñu ñëw andi ay xaalis di jox nit ñi 5000 ak 10 000 pour wax votel leen ma. Gis nga, jël 5000 francs wu jàmbur, loo xam ne ci xaalisu réew mi lañ ko sàccee, moo waroon defar marché bii, moo waroon defar école bële, moo waroon defar hôpital bi, ñu dem sàcc xaalis bi lekk ko ñoom, jël ci tuuti ñëw di jox nit ñi pour ñu voter leen. Nga joxaat leen 5 ans, ñu toog sa kaw, yow nga nekk ak sa problème. Je crois que loolu dañ ko war a dépasser Sénégal. Kon le 31 juillet, votez massivement pour la liste Yewwi Askan Wi. Nga xam ne seen candidat mi ngi nii, monsieur Lassana Kanté, moom mooy seen tête de liste ci département bi, ne te ànd ceeg madame Moudina Sall. Ñoom ñaar a ngi nii. Bu ngeen ko defee, ñun li ñu leen mën a garantir mooy waxu troisième mandat jeex na Sénégal, jaay alal réew mi jeex na Sénégal, jaay suufu réew mi jeex na Sénégal, jaay or ak zircon réew mi jeex na Sénégal, jaay pétrole beeg gaz bi jeex na Sénégal. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci.